Xanaa di sant rek lustre bi nga wax tey, waaye lustre bi am na lu ko fi jiitu. Tapis yi xam ne ñoom la ñu war a lal ci jumaa ji, ba mu ko fi indeeg léegi mat na at, mi ngi fële ci saal ba ñu denc ko fa ngir bu jumaa ji pare ñu lal ko. Kon lustre bi ñëw doolee ko ci. Te am na ku mu àndal itam, sëñ Gumbala, li mu sasoo def lustre bi tax na Gumbala sasu ventilateur yi. Kon moom ak ñi mu àndal yàgg nañoo jëf si kër Sëñ Tuubaa gi. Bisu xasida itam bu peese bu weesoo tapis yi ak lustre bi nga wax, bisu xasida bi ñu fi daan def at mu ne dina jox sëñ Ablaye Jonn barkeeloo mu indi ko fi, muy barkeelu bu am solo. Kon yàgg na fee def. Ñi ngi ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa mi muy liggéeyal, mi ñuy liggéeyal, lim fi def suñu boroom fay ko ko. Te ku liggéeyal suñ boroom, liggéeyal nga Sëñ Tuubaa, liggéey nga yonent bi, te ku leen liggéey dañ la fay. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko ci barkeb Sëñ Tuubaa mi xam ne moom la ñu liggéeyal, ci barkeb Sëñ Muntaxaa. Loolu daal ni àdduna yi xam ne daal mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci Tiwaawan te yemu ci, te màggal geeg lépp da ciy def. Loolu daal lañ amoon luñ ciy barkeeloo. Bu fekkee am na luñ ci dolli, xëy na ñu dolli ko ci.
Dañuy wax rek ci jëf ji nga xam ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jëfati na ko, la ñuy wax pour waa Tivaouane, rawatina communauté mouride bi. Ndax ni ko sëñ Abdou Karim Ndiaye waxee rek, saa su ne ñun ak moom ñoo ànd bépp liggéey bu ñu def ci Tivaouane, rawatina nag loo xam ne dañ ko def fii ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk Tivaouane. Ndax ni mu ko waxee rek, dafa amoon yéene karaw yi ngeen gis, moo amoon yéene jaayante ko. Suñ borom nag def xéewal, laata mu ko def yeneen mbokk wutu ko fa. Bi mu ñëwee gis karo yi nag, ci la ni moo ko di moom dama leen koo ñaan. Bi mu ko waxee itam semaine boobu yaakaar naa ci la ko def. Keroog bi mu ñëwee nag journée xasida ba léegi yàggul. Léegi mu laaj lan moo des ci liggéey bi, ñu wax ko ko, mu ne incha allahu rabbi liste bi moom naa ko barkeeloo. Léegi itam am na lu mu wax loo xam dañu koo dëy, te yaakaar naa loolu foo na sax lii mu indi fii tey, loo xam ne war na ko fi defaat jumaa ji. Te waxoon nañ tey suba tamit liggéey bi, maanaam wax leen ma fu mu toll rek man ma def sama ñaq. Kon nag sëñ Ablaye, duñ la sant di moins, waaye dañ lay ñaanal suñu borom maanaam fay la sa jëf, rawatina nag néeg bi nga ko def. Ndax kat suñu borom képp koo xam ne da ko tabaxal lu toll ni tàgg pitax ci àdduna, dina tabax la pale ci àjjana. Te jàpp naa ne nag nii nga def fii nag moom maanaam man na tabax na ay jumaa yu baree bari. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax ti turu communauté mouride bépp, turu jullit yëpp, ndax say jëf yëmul fii rek. Ndax ku ne xam nañ kat ñun maanaam Tiwaawan lan nekk di fi dund suñu taalibe, waaye nag képp koo xam itam da ngaa dëddu li nga bëgg mooy ñu yóbbu la Touba. Am na ñoo xam dañ koy bëgg waaye dañ ko am, nga jël lu toll ni corbillard jox ko communauté mouride bi. Loolu tam wax dëgg Yàlla ci turu murid yëpp ñu ngi la ci sant la ci gërëm ak yéene ji nga xam ne am nga ko ci dëkk bi. Kon daal ñu ngi koy sant bu baax.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaar kenn turam ak santam, dellu santaat bu baax suñu borom tabaaraka wa taala mi ñu defal tawféex ak wér ba ñu taxaw barab bi di ko ànd ak mbokki jullit yëpp. Mu mel nag tey jii maanaam lu ñu naan lu tombe rek moo waral ay gaaf. Ku gis li dina mel ne luñ préparé la, waaye du luñ préparé. Waaye jëf ju baax mënoo koo nëbb suñu borom tabaaraka wa taala, ndax moo la kàttan la ba nga mën koo jëf. Moo tax maam saa su ne bu bëggee feeñal say jëf day jàppandal lépp loo xamante ni moo ko war a feeñal mu jàppandi. Kon nag loolee kat mu tombeek jëf joo xamante ni sëriñ Ablaye moo am yéene di ko jëf ci kër Sëriñ Tuubaa gi, di ko jëf tamit ci kër yi jullit yëpp nag, ndaxte mënees na koo seede jëf ji jiitu na fii, rawatina ci foo ñi gañ dëkk. Ku dem gis jàkka ja gis na mu mel, jàkka ja tubaarkàlla kar lañ ko kaw ak suuf, te ñun foo ñi lañ am ndax foo ñi lañ juddoo. Kon bu jëfee jëf jooju, rawatina nag mu fekkaat ñi fi nga xamante ni mooy barab bi nga xamante ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, ndaxte Yàlla na yeex, waaye bu ñu wàccee fii la ñu fas yéene waajale yóbbu ñu Tuubaa. Kon nag kuñ fi jàppale diñ ci dimbali, kon dañuy ñaanal ko kat suñu borom doole ko tawfeex bu baax a baax. Ablaye gis nañ jëf ji rafet na ci biir mbokk gi, rafet na ci dëkkandoo yi, rafet na ci umma islamique bi yëpp, ndaxte dañu am ñaar ñoo xamante ni ñooy sunu ndey, kii di sunu baay, muy El Hadji Maam Thierno Mbacke ak soxna Maam Faati Mbacke. Te ku leen jàpp jàpp nga ñu, te kenn ku ci ne gis nga diggante El Hadji Maam Thierno ak sëñ Ablaye, gis nga diggante soxna Faati Mbacke ak sëñ Ablaye. Te ñoom kat ku leen am rek am nga ñu. Boo jëfuloon dara ci kër Sëñ Tuubaa gi, waaye ñaar ñooñu nga jàpp di suñuy waajur, ku leen jàpp ñu jàpp la, ku leen téye ñu téye la. Rawatina nga ba nga ñu fekkee ci waar wi ànd kook ñun, luñ ci loo xam ne wax nañ la ko rek, defe naa ni jëf ja kawe na suñu jort. Ndax bis ba njëkkee ñëw sa kër, maam ba ñuy dem nga yëkkati 30 000 francs nit ñi lii kat maa leen ko jox paas, ñu la kat moom lañ lay avancé ci liggéey bi, waaye defe naa kon 30 000 barkeel na. Ndax boo ak léegi li fi duggaat mënee su ko xayma, mënee su ko lim, ba jëfi tey ji nii mu rafetee. Waaye nag lu rafet rafet rek, maanaam suñu borom mi nga xam ne mooy aji kàttanal, mooy aji tawféexal, Ku mu jàppale nga am ndam, Yàlla na suñu borom jàppale la. Te xam ni ñun yëg nañ bu baax lii nga ñu defal, rawatee nag dëkk bee nga xamante ni na ma fa bokkee na nga fa bokkee muy guumun, ndax ku wax jinge ni guumun, ndax menn maam mi la. Koroog bañ ne dañoo bëgg a toj jàkka ja nga xamante ni ma ngay wàcc, koroog yaa njëkk a yëkkati 10 tonnes ciment jox ñu ko, ñu am fitu toj ko ba fi mu toll nii tey jii maa ngi leen bàyyi ñuy defar yëkkati soorol ya. Kon jëf yooyu doonu loo xam ne hasard la, maanaam tawféex mooy tax suñu borom katt na la nga maa def jooju, ndax ba nit ëppale na ko fuuf te mënut a jëf ci lislaam, waaye lu sell bu la ko suñu borom dimbalee ba nga yor ko faaw nga jëf ci lislaam, waaye bu sellul mënoo jëf ci lislaam. Kon rafet nañ njort bu baax ni lii ngay def dañu ci am fay suñu borom tabaraka wa taala, te boo amee fay suñu borom am nga fay ñëpp nag, ndax suñu borom aji fayaa kon ju mag ji.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu di ziar sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, nuyu sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, nuyu kilifa diine yi nekk ci Sénégal yëpp, ñaanal leen ñu yàgg fi loolu te wér. Li nga may laaj nii diis na si man sax ma tontu si, comme ni nga ko waxee rek, ndax nit bu jëfee dara te li ma jëf jëfaluma ko kenn si ñun ñi, dama ko jëf ngir sama diggante ak sama borom, du jullit xam aussi lu Yàlla wax si tabax jàkka, tabax juma, lu Yàlla wax si ay ngëneel lu bare bari. Yaakaar naa ni su ma waaxoo ba dugg fii def fii teg fi benn brique sax, dama naan man maa war a sant ñi nga xam ne ñoo initié liggéey bi, ndax def naa lépp loo xam def naa ko fii rek sama bopp laa ko defal. Ndax fay gi def naa bu Yàlla buy fay, ku si nekk li nga jëf rek la lay fay. Te jàpp naa li ñu def dañ ko def ndax jullit lañu avant tout. Ñaareel bi, ñi nga xam ne ñoo initié liggéey bi, ku nekk bàyyi si itte, jël sa alal, jël sa doole, jël sa lépp taxawu liggéey bi ba liggéey bi toll fii. Defe naa ni kuy jullit romb si néegu Yàlla bi war nga fi taxaw wàcc fi, ñaanal leen Yàlla, sant leen, loo si mën a taxawu barkeelu nga barkeelu si liggéey bi. Donc loolu rek moo waral ñu jëfee loolu. Di ñaan aussi Yàlla mi daratul, Yàlla bu ñu gis suñu bopp, Yàlla bu ñu gis suñu bopp mukk sax. Donc Yàlla xam na ni lii nga xam ni jox nga ñu ko micro bi, teg ñu caméra yi pour ñu wax, nekk na lu ma déranger sax, Yàlla xam na ko.
Bañ nga ba tàyyi.
Waaw, mais Yàlla xam na li nekk si biir xol yi, Yàlla xam ne yéene bi yéene bu sell lañ ko, yéene bu du yéene ngistal, du yéene leen, dañ ko def avec plaisir. Te bu ñu amaatoon lu ëpp liñ fi def aussi, wallahi la ñu def ko fi. Donc ñu ngi ñaan rek liggéey bi Yàlla na lépp egg si jàmm ba ñun ñëpp rek ñëpp fekkee bisu ubbi bi incha allah.
Amiin incha allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.